Minha bokk na ci xeeti teggin yi at tawaadu toroxlu. Bokk na ci xeeti teggin yi jaam bi bañ yëg dara ci darajay boppam, toroxlu, woyoflu, wàcce boppam ba mu suufee suufee te Yàlla rekk tax. Kenn ku ne nag ca na mu xame boppam ak na mu xame boroomam noona la ak woyofloom di tollu. Ku xam boppam dëgg-dëgg rek dana woyofal boppam te Yàlla tax ba àgg ci tolluwaay boo xam ne dana yéem ña xamut seen bopp, xamuñu seen boroom. Moo tax am na gaay yu baax a baax yoo xam ne ñàkku ñàkk ji seen bopp taxoon na buñ leen nee ñaanal ma dañuy jooy daldi tiit, jàpp ne ñoom lu dal nit ñi sax ci xeeti tawat ak balaak bekkoor ñoom seenu mbon moo tax Yàlla wàcce loola ci kaw suuf ba mu dal nit ña. Kon ñàkk ji seen bopp day àgg ci gaafal seen bopp ba defee ne lu xew lu ne ñoom ñooy sabab sa, ñoo tax Yàlla wàcce loola ci kaw jaami Yàlla yi. Bokk na ci màndarga yi toroxlu googu nag jëmm ji àgg ci suñu ko sikkalee wàññi dara jaam du ko taxa mer, bu ñu ko ŋàññoon mbaa ñu xas ko tuumaal ko ci bakkaar yu rëy rëyit du tax mu naqari ko. Bokk na ci màndarga yi ku am toroxlu googu du bëgg nit ñi teg ko fenn, mooy du bëgg am benn wàccuwaay ci xolub benn nit. Nee nañu asamaan dafa damu ci kaw suuf ne ko man maa nga ci kaw te it may dëkkuwaayu malaaka yi. Suuf ne ko man dey ni ma Yàlla def rek sant naa ci, gërëm naa ko ci. Noonee suuf toroxloo nag moo tax Yàlla def ko muy wecc njàpp, muy wecc laabu ndox rek ci gàttal, nga xam ne kuñ digaloon sangu farata mbaa jàpp te amoo ndox mañ koy defee da ngay daal di tiim ci suuf si rek mu daal di wecci njàpp ma mbaa cangaayal farata la. Nee nañu nag ku bari alal ba noppi woyoflu lu jafe-jafe la. Bu ñu dee lim yi jafe-jafe dañuy wax ne juróom la. Bi ci jëkk mooy boroom xam-xam bu dëddu àdduna. Fekk na sax bu dee boroom xam-xam dëgg moom faaw mu dëddu àdduna, ndax xam-xam daanaka mi ngi tàmbalee ci xam ni Yàlla woyefale àdduna ak xam na mu amale solo ëllëg muy àllaaxira. Waaye nag ku amul xam-xamu dëgg-dëgg googu li ci ëpp dëddu àdduna dana ko jafe. Ba tey ku dégg fiq dégg shariha noppi teewu koo amee tasawuf, teewu koo sàmmoonteeg tasawuf lu jafe-jafe la. Kii waxoon léegi muy ko woomal ku barile te teewu ko woyof lu jafe la. Ku ñàkk bu wér te teewu ko sant it lu jafe la. Ku bokk ci askan wu baax a baax ba noppi nag taxaw ci sunna di def la ko war lu jafe-jafe la, ndax li ci ëpp day jàpp ne ñu baax ñam bokk rek doy na ko mbaax. Li ci ëpp du farlu ci ak mbaax ndax defe ne rek bokkam bokk ci ñu baax rek doy na sëkk. Dañuy wax naa A'azzu nnaasi xamsatun: aalimun zahidun wa faqihun suufiyun wa ganiyun mutawaadi'un wa faqirun shaakirun wa sharifun sunniyun. Wa minhu bokk na ci toroxlu ga fadri na nga xam takabburun réylu xalal gani ci aji woomal ja dil kibri kay boroomu rëy. Bokk na ci woyoflu nag boo gisee ku bari alal te bari le ga tax koo rëy nga bañ ko wan genn woyoflu, ndax ku gëm Yàlla dëgg-dëgg Yàlla war naa rëy fi moom ba nga xamee ne lu bokkut ak Yàlla day woyof ci moom. Ba kon bu gisee ku bari alal te bari le ga tax koo rëy day jàgg ci kawam bañ ko woon genn toroxlu ci wax mbaa ci jëf mbaa ci xol, te fekk na noonee mu jàggee ca moom bañ ko woon genn woyoflu ca dëgg-dëgg moo di woyoflu ci yooyee jamono. Kon jàgg ak ñàkk woyoflu fu ñu ko diglee moo fa dig woyoflu. Ku Yàlla defal koomu àdduna daal mu tax koo rëy gis boppam bul ko woyoflul, xamal ne jàgg ci kawam ñàkk ko woyoflul moo di ak woyoflu. Waxudda limeef na min jumlatiha ci mboole seen ñoom teggin yi ixlaasu amalina sellal sunuy jëf liman ñeel Yàlla mi nga xam ne lëxoo ñeel na ko al asxaasu jëmm ya. Bokk na ci teggiin jaam bi taxaw temm ci jëpp jëf ju muy jëf ak jëpp wax ju muy wax Yàlla rek rek tax. Loolu moo di sellal. Sellal mooy jëf ju muy jëf ak lépp lu muy wax Yàlla rek tax. Moom nag buñ ne teggin la it farata la, ndax moom sellal bu àndeek sàmmoonteeg na shariha diglee mooy tax Yàlla nangu jëf ja. Jëf ju ne dañ koy peese ci ñaari balaas ñooñu, muy dëppoonteeg na shariha rëdde ak def ko ngir Yàlla kese. Loolaay tax Yàlla nangu jëf ja. Lëxoo ñeel na ko ladal xawmi fa nit ñu baax ña talaasu darajaatin yetti daraja, xoliyaa bu gën a kawe, wa wusta ak bu digg doomu, suma duniyaa topp bu gën a suufe bi tabaati ca sax ga. Sellal moomu nag jëf te Yàlla rek tax dañ koy def ñetti degré. Am na degré boo xam ne moo féete kaw, benn féetewu ko kaw. Am na bu féete suuf nga xam ne benn féetewu ko suuf. Am na bu nekk ca digg ba. Xoliyaahu gën jaa kaweem an ta'budahu moo di nga jaamu ko ijlaalan ngir ak màggal. Daraja bi ci féete kaw mooy ngay jaamu Yàlla di sellal jaamu ga te dara taxut lu may xam rekk ne Yàlla day jëmm ju sell sell ju màgg màgg, yelloo jaamu, yelloo sopp, yelloo topp. Nga xam ne su Yàlla diglewutoon sax ne nañu ma jaamu du tee moom mu jaamu ko, ndax xam ak sellam akuk màggam ak yeyoo gum yeyoo jaamu. Boobu nag moom moo féete kaw. Nga xam ne sax boo ko dee seet da ngay defee ne ku mel noonu amut, waaye boo ko seetloo ci sunu taalibe gii nga xam ne moom lañ doxalee suñu digganteeg sëriñ bi rek, danga ko ci mën a misaale Cheikh Ibra Fall, yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer, moom sopp sëriñ bi rek ak bëgg koo teg kem kàttanam fa ko Yàlla teg rek moo ko taxoon di def lépp lu mas a def digganteem ak sëriñ bi. Du bëgg àjjana, du ragal sawara. Ndax nee nañu sëñ bi rëddoon na aw rëdd ne ku jéggi rëdd yii fekk ma fii ma nekk dem sawara. Ku dikk da ngay taxaw, doo ñemee jéggi rëddoo fekk sëriñ ba fa mu nekk. Ba Cheikh Ibra Fall ñëwee laaj, ñu ne ko moom day daa wax ne rëdd yi ku ko jéggi fekk fa mu nekk dem sawara, dafa ñaaj ak doole jéggi rëdd wa fekk sëriñ ba fa mu nekk. Mu ne ko lu tax ma ne ku jéggi rëdd yii fekk ma fii ma nekk dem sawara nga di ko jéggi Ibra Fall? Mu ne ko man bëgguma àjjana, ragaluma sawara, yow mi rek laa bëgg. Wustaahu gën jaa diggoom nag anta abudahu moo di nga jaamu ko imtisaalan ngir topp ndigal. Degare bi nga xam ne moo nekk ci digg bi kawewul ne bee nga weesu, suufewul ne bee nga bëgg a wax, mooy ki nga xam day jaamu Yàlla ci kaw xam ne moom kat ab jaam la boo xam ne Yàllaa ko sàkk te Yàlla moo digle ku ko jaamu, tax rek nag mu di ko jaamu. Li ko wutalee kee nga weesu nag mooy moom bu fekkoon ne Yàlla diglewut ku ko jaamu, topp ndigal bàyyi tere, moom loola du ko ci fekk. Daa jàpp rek ne ab jaam la bu Yàlla sàkk, ab jaam nag bu ko ab sangam digalee war naa jëfe ndigal la, bu ko teree war naa bàyyi tere ga. Waaye moom nag ragal sax sawara mbaa bëgg àjjana taxu koy def la muy def, topp ndigal rek la ci jublu. Nga xam ne kon bii ci digg bi ak bee nga weesu ñoo yemoo ci amu ci kenn kuy jaamu ngir ragal sawara mbaa ngir bëgg àjjana. Waaye nag kii nga tollu moom bu fekkoon ne Yàlla digliwut ku ko jaamu moom du ko jaamu. Kee nga weesu nag moom na mu xame sellu Yàlla akuk màggam daa tax bu Yàlla digliwutoon ku ko jaamu itam moom mu di ko jaamu. Duniyaahu gën jaa suufeem nag anta abudahu moo di nga jaamu ko xubba sawaabi ngir sopp ab yool, ka jannati naayimi niki àjjanay xéewal ga, aw dafal xiqaabi wala ngir jiñ mbugal. Daraja bi gën a suufe nag mooy ki nga xam ne day jaamu Yàlla rek ngir ragal sawara ak bëgg àjjana. Kooku mooy daraja bi ci gën a suufe. Ba tax Yàlla waxan ca alxadiisu rabbaani ne waman azlamu mimman abadani xawfan min naari wa tamaan fi jannati law lam axluq jannatan wala naaran alam akun ahlan li an utaax. Mu ne ana ku gën a tooñ, gën a wàcc yoon wa kii nga xam ne jaamu gi may jaamu ragal sawara rek ak bëgg dem àjjana képp moo tax, mel ne su ma sakkutoon àjjana ak sawara duma yelloo kenn jaamu ma. Loolu tax ñu ne daraja bi gën a suufe mooy di topp Yàlla ngir rek ragal sawara ak ngir dem àjjana. Waaye nag Yàlla ci coobareem moo wutale nit ñi li ëpp ci doomi aadama yi ci daraja bu suufe boobu lañu nekk. Wa yu'rafu def na xam minhu ci teggiin arraja yaakaar. Waxoo moom yaakaar nag al amalu moo di yaakaar bi axzi asbaabin ànd ak jàpp ay sabab bi iksaaril xamali ci baril jëf ju yiw. Bokk na ci teggiin yi yaakaar Yàlla sa boroom. Li jublu ci yaakaar gi nag mooy nga farlu ci lépp lu mu bëgg nga di ko jéem ba noppi nag rafet njort ci ne dana la gërëm nangul la.
Yu jaam bi saxee ci jëfi ndigal bàyyi tere kem kàttanam rek, na rafet njort ci ne la Yàlla dige ci gëm ak topp dana ko am, la Yàlla tëkkoo ci weddeeg mooy dana ca mucc. Amal lëf yi ndaal ka nga xam ne yattru ko dana bàyyi al asbaaba sabab ya jamiixan mboole seen daa raxabatin mbir mi boroom ak xemem, fa huwa moom al musamma mooy ka ñi tudde bi tamooxi ci ab xemmemaa kon wala ci ab bëggewaa kon. Rajaa uhu yaakaaram nga yudduxaa def na ko wooye at tamanniya réere mébét faqat dong, id ngir xarraxoo war na ko kasaluhoo tàyyeelam nga xataa saqata ba mu rot mooy ba mu daanu. Kuy xëtt ndigal waaxu di def la Yàlla tere ba noppi nag rafet njort yaakaar ne lu yàgg-yàgg bu ëllëgee day mucc rek Yàlla yóbbu ko àjjana, ndax Yàlla yërmande moom weesu na muy fayonteekub jaamam. Loolu moom ak bëgge la akuk reere mébét. Ak bëgge mooy di yaakaar loo xam ne mën naa am mën naa bañ a am, te it ak ñàkk amam lañ gën a foog. Ku def noonu rek topp na di reere mébét, tàyyeel ci wut lu baax ba far rek ñàkk lu baax fii ak fële. Wal xawfu ragal ga, wal xusnu ak jàq ga li jahlil amri ngir réere mbir ma, yoo àddu def na ko lim min jumlatiha mu bokk ci mboolem teggin ya fal tadri na nga xam. Dafa waxan léegi rafetug yaakaar mu boole ci alxawfu ragal mbugalum Yàlla. Ragal ak yaakaar dañuy yaar yoo xam ne moom la jullit bi war a def yaari laaf di leen naawe. Yaakaar mooy taxaw temm ci di def lu baax te Yàlla tax, te rafet njort ci ne li mu digle ci kuy def lu baax te jëmmam tax, te mooy ngërëmam ak àjjana, danga ko am bu ëllëgee. Ragal nag mooy ngay moytu lépp lu Yàlla aaye te Yàlla rek tax nga bañ koo jege, te jàpp ne bu ëllëgee lam daan tëkkoo ci ku def lu mu tere yow da nga ca mucc. Yooyu yaar nag muy yaakaar yërmande Yàlla ak ragal mbugalam faaw rek na leen jaam bi di boole, ndax bu yaakaar ga ëppee day tax mu néew jëf ju yiw, bu ragal ga ëppee itam jàpp ne ëllëg moom du mën a jaar fenn ba mucc, loolu naa ko yërmande lay doon, te day tax ba tey mu ñeme mooy Yàlla yi, ndax day jàpp ne ndegam moom ëllëg du mucc, lu ko raw fii rek raw na ko ba noppi, mu daal di ñeme lépp lu Yàlla aaye te du sawarati ci la Yàlla digle. Bokk na ci teggin itam moom jaam bi lu mu farlu farlu muy jàq ci ëllëgam, ndax ndegam Yàlla moom daa waxal ni ñii àjjana rek lañuy dem sama yoon, ñii sawara rek lañuy dem sama yoon, te xamul moom fu ko ci Yàlla féetale, ndax Yàlla ci coobaram rek lay jëfee. Ndax Yàlla def gi mu def Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu gën ci ñim sàkk, di dem ci àjjana ja nga xam ne moo féete kaw ci àjjana yi, def Iblis ak ay gaayam ñu ñàkk yërmandeem faw dem ca kërug sawara ga gën a tiis. Mënees wax ne Muhammad laata ko Yàlla sàkk la defoon la tax Yàlla may ko loola, mbaa Iblis ak gaayam laata Yàlla di leen sàkk lañ defoon la tax Yàlla féetale leen foofa ci këru mbugal ga. Kon Yàlla Loo seen rek jëfama te coobaram rek lay jëfe. Kon jaam bi lu mu bari bari ak rafetal jëm ci boroomam te Yàlla tax, bu mu tee rek nay jàq ak a tiit ngir alaxira xamut lu di ak mujjam. Moo tax addis ba ne inna Allaha yuhibbu kulla qalbin xazin. Yàlla day sopp bépp xol boo xam ne day tiit ci digganteem ak boroomam bu ëllëgee ca alaxira. Alxusnu xalal axirati, maanaam tiit ak a jàq ci lu aju ci alaxira moom la ñuy tagg. Waaye alxusnu xalal duniyaa nag moom di jàq ka tiit ngir daray àdduna lu ñu war a moytu la, lu ñu ŋàññ ŋàññ la. Was sidqu dëggal ga yoo xaddu def na ko lim min xaamu bokk ca teggin ya. War rida ak gërëm ab dogal ma xat tafwidi ànd ak joyal mbir jëme ci Yàlla. Laa tada bul bàyyi xaridi sama way. Bokk na ci teggin yi jaam bi amuk dëggu amuk way ci lu baax, di sax ci def lu baax di ko wax te Yàlla rekk tax, lépp lu muy wax muy dëgg ci moom, lépp lu muy jëf muy dëgg ci moom, boole ca gërëm lépp lu Yàlla dogal, xam ne Yàlla moo amee sañ-sañ te lu ko soob rek lay def, muy jéem nag lu Yàlla dogal rek mu gërëm ko, jël mbiram yépp itam féetale ko ci boroomam, xam ne moom mën na ko caa sopp xandikul na gën ca moom, mu féetale ko mbir yi nag, ñaan ko mu defal ko ci mbir yi la gën ca moom. Loolu lépp teggin la. Minhu bokk na ci teggin al muraqabatu fugloonteeg Yàlla, watta anni akuk teey, kazaliki ni alqanaaxatu doylu bi rabbi sha'ni ci boroom mbir ma. Bokk na ci teggin li ñuy wax al muraqabatu. Muraqabatu mooy bàyyi Yàlla xel ba foo tollu rek xam ne moom boo ko gisut it mi ngi lay gis te mi ngi ne jàkk sa biir ak sa bitti. Moo tax ñu wax naa al muraqabatu mooy dawaamu ilmil qalbi bittilaahillahi taala alayhi ilman laaziman lil qalb. Wa man alima anna Allaha taala muttalihun ala damair aalimun bissarair ilman yaqiniyan xaraja ila al muraqaba. Xol bi xam bu wér ne Yàllaa ngi ne jàkk ci moom, ne jàkk ci cër yi, di xam biir ak biti ci lépp lu aju ci jaam bi. Loolu bu ko jaam bi wóoloo faaw rek mu taqoo bàyyi xel Yàlla ba di moytu lépp lum bëggut tey jéem la mu bëgg. Bokk na ci teggiin muy amuk teey akuk teewlu ci mbir mu ne bala caa dugg xam la ca lislaam wax, mu door caa dugg nag ànd ak yéene ju sell Yàlla rek tax. Waaye gaawantu ak yàkkamti waxoon nañ ci gannaaw ni nga xam ne moom la mën a yàqale jaam bi ak ni nga ko mën a xañe yiwu àdduna ak wu alaaxira. Bokk na ci teggi nit mu doyloo la ko Yàlla cërale, maanaam mu wóor ko ne kenn ku ne am na lu la Yàlla sédd muy sa cër boo xam ne moom xir du tax nga am lu ko ëpp. Mu xam loolu nag doylu sëkk ci la ko Yàlla sédd, sant Yàlla. Loolu teggin gu rëy rëy la. Wa minhu bokk na ci teggin tatxiiruka sak laabal imaanan gëm zahara goog feeñ na bi maa i tawbatin ci ndoxum tuub ila rabbil bashari jëm ci buurub mbindeef yi. Wa bil xalaali ak ci taqoo lu lew maxa saqiika ànd ak sak suuxat ashajara garabu gëm ga biobali taaxatin ci waameew topp Yàlla wa sayin ak jëf xadd zahara joj feeñ na.
Bokk na ci teggiin gëm gi la Yàlla xéewale ci coobaram rek, ndax loo gis mbaa nga dégg ko ba tax nga gëm rek, am na ko gis dégg lu ko ëpp te taxut mu gëm. Mooy xéewal gi gën a rëy ci xéewal yi Yàlla xéewale jaam ñi. Gëm googu nag bu fekkee dafa am lu ko tilimal, te mooy nga def ak mooy, na nga taxaw temm ci jéem koo fóot moom gëm googu, laabal ko ci kaw rek tuub tuub gu sell, dellu ci sa boroom. Ak it taqoo lekk lu lew, ndax nee nañu woon jëmm ji lu mu lekk rek faaw mu jëf lu mel ne moom. Bu dee lekk lu lew, jëf ju teey te sell rek lay jëf. Bu lekkee lu araam faaw mu def lu araam. Bu lekkee lu lënt faaw mu jëf lu lënt. Bu lekkee lekku caaxaan it faaw mu jëf jëfi caaxaan mbaa mu wax ko. Kon nag taqoo jëfandikoo lu lew moom farata la. Farlu ci am lu lew ba doo jëfandikoo lu may lu lew farata la ci jullit bu ne. Mu ne it gëm gi daa mel ne ak garab gu Yàlla jëmbat ci sa xol. Garab nag dana aajowoo ñu koy suuxat di ko nemmiku, waaye bu fekkee ne njëmbat danga koy jëmbat rek bàyyi, doo ko suuxat doo ko nemmiku, day daldi bekkoor, mën na am sax mu far dee daanu fi suuf. Gëm gi la Yàlla may nag dafa mel ne garab goo jëmbat noonu rek, faaw foo toll war nga koy suuxate waamey topp Yàlla ak waamey jépp jëf ji yiw joo xam ne ju Yàlla gërëm la. Ci gàttal daal, bi la Yàlla mayee gëm gi, loo gën di baril say jëf te di ko rafetal ànd ak yéene ju sell rek, gëm gi gën a yokku gën a dëgër. Waaye nag loo gën a ñàkk a jëf, rawante na di jàdd yoon di mooy, gëm googu gën di woyof, ba buñ nee garab la guñ jëmbatoon sax mën naa mu dem a dem ba wow koŋ daanu dee. Mooy xeeti mooy Yàlla yi mën naa yóbbu nit ci ak kéefër. Dañuy wax ne almaasi bari dul kufur, sëgg ci ak mooy nuur ci rek toobaay yi moom mën naa yóbbu nit ci ak kéefër gu fés. Mën naa am itam bu àggee ca war a génn àdduna rek du deexaale lislaam. Waka salaatika ak nik sa julli ak duxaa yoor yoor, wan nadami ak rëccu xinda fawaati taaxatin fa rawuk topp lil mu imi ñeel aji xéewle ja, maxa tajannubika ànd ak sa teet, maanaam ànd ak sa sori, an kulli sababin walis bépp sabab yuf di ba dana àggale li xaatima ci suu in jëm ci mujj gu ñaaw yu ji tana boog def na ko teet, mooy def na ko jéema sori. Aha dana yal na nu musal arrahmaanu aj yërëme ji min ha ci mujj gu ñaaw abadan faaw bi jaahi Sayyidil baraaya ci darajey sangu mbindeef yi Ahmada te moo di Ahmad, alayhi yal na doole nekk ci moom afdalu salaati ngën ci dolli teral wa salaami ak dolli wóolu wa alihi ak ñoñam wa saxbi ak ay saxaabaam alxurri ña di ay sang alkiraami ña di way tedd. Bokk na ci teggi ni nga taqoo julli yoor yoor di sàmmoonteeg moom. Dañ ko fonk lool ndax nee nañu ba addis ba nee kullu sulaama minan naasi alayhi sadaqa, maanaam doomi aadama bu ne Yàlla defal na ko ci xeeti tengo 360 yoo xam ne mooy tax doomi aadama cër yi jàppaloo nooy woyof, mu mën a soppandiku, mën a jëf ay jëf yu yéeme yéeme yoo xam ne dañu koy yéem. Yonent bi ne kon nag doomi aadama ji bis bu ne war naa sant Yàlla ci xéewal yooyu, te mooy tengo yu bari yooyu mu ko defal, Na fexe ba bis bu ne mu sant Yàlla ci xéewalu tenq yooyu ba def ci xeeti yiw lu mat 360 bis bu ne. Foofa nag fa la waxe ay yëf yëf yoo xam loo ci def rek mu taxaw taxawaayu saraxe, niki defare diggante nit ñi, jubale leen ak digle lu baax ak aaye lu bon, ba àgg nag ci ne julli yoor yoor ñaari rakk rek ku ko def dal lay matal àq yooyu yépp yépp. Te it julli yoor yoor day taxa bari wërsëg, day tax itam sa wërsëg barkeel. Dañ ne nag yoor yoor lum néew néew ñaari rakka, lum bari bari juróom-ñett, juróom benn nag moom moo nekk ci digg bi. Daañu sib nag nga sawar ba ëppale ko jëf.